Société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxames june ci waxtu wi. Ci kàttanu sunu borom, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte ànd ci tey ak monsieur le délégué général au pèlerinage, docteur Aboubacar Sarr, ancien consul général bu Sénégal ci Arabie Saoudite, ancien ambassadeur bu Sénégal ci Égypte. Docteur Aboubacar Sarr, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa teewaay.
Di la Alhaji Assane, di la delloo ziar, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Di nuyu Sénégalais, di nuyu ñëpp. Di si jiital kilifa réew mi, di président Macky Sall. Di encore di ci teg ministre des Affaires étrangères. Di nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak ñëpp ñu ñuy déglu.
Dëgg la. D'abord pal gi comme délégué général, ndax doon loo doon xaar la ak it noo accueillir woon pal gi?
Pal gi de, comme ni nga koy waxee, xaaruma ko woon. Wax dëgg Yàlla, xëy na président de la République dafa gis sama jaar-jaar ak fi ma nekkoon, ak taxawaay bi nga xam ne moom laa amoon ci ujaaj yi ak mboolem visiteurs yi nga xam ñoo doon Arabie Saoudite ak sama yàggaay foofu. Xëy na loolu la gis ne am ci yaakaar ne bu ma fa tegee dina am lu ma soppi ci li nga xam ne moom moo di doxalin aj bi.
Dëgg la. Macha Allah, yàlla na Yàlla mottali. D'abord, kan mooy docteur Aboubacar Sarr ngir gën a xamee ak yow?
Docteur Aboubacar Sarr, citoyen sénégalais. Mu ngi juddoo fii ci Sénégal, dëkk cosaanam di Matam, jàngee fii ci réew mi ba am bac d'abord, jaar ci daara. Njëkkee daara, jóge foofu jàng arab ci Falaax bu Kolobaan. Fa la jàngee ba am bac. Bi mu amee bac, am saoudien yi waa ak kii saoudien yi, am na ay formation yi nga xam ne dañ ko doon def fii ci Sénégal at bu jot. Yàlla def ci formation yooyu yi nga xam ne dañ ko doon def, suñu ñëwee dañuy tànn ay Sénégalais yi nga xam ne am nañu bac, def benn formation un mois. Suñu defee, ñu am ay testé leen, mun leen yóbbu, ñu ba jox leen bourse. Ci laa amee woon bourse, dem fi nga xam ne moom moo di Arabie Saoudite. Bi ma fa demee, dem université islamique bu Médine, ma def naa fa lu toll ak 22 at ci biir université bi. Fa laa amee baccalauréat, licence, am fa master, am fa doctorat, jàngale fa 3 at ci biir université bi. Jóge foofu, bi ma fa jógee, ñu jël ma ci ki nga xam ne moom moo di consulat général bu Sénégal. Ma nekkoon fa conseiller d'abord, jóge foofu attaché d'abord, nekk conseiller. Bi ma fa jógee, nekk consul général. Bi ma fa jógee encore, Yàlla def ñu ne ma waat ambassadeur. Ma dem Égypte. Fa laa amee at. Waaye di la wax ne def naa Arabie Saoudite lu tolloog 28 at.
Macha Allah, 28 ans en Arabie Saoudite.
28 ans.
Dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Diplomate nga. Poste bi de, aj màkk geeg yooyu laaj na diplomatie, ndax xam nga Sénégalais yi sama maas gi, waaw, ñoom boo nee ndiix ñu ne ndaax, boo nee jaaral càmmoñ ñu jaar ndeyjoor. Waaw, finalement diplomatie boo xam naa war na la mën a aider ci mbir yi.
Waaw, aidé na ma ci lu bëri, parce que aidé na ma ci li nga xam ne moom moo di naka laa jëflanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di ujaaj yi, naka laa jëflanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di naar yi nga xam ne ñoom la ñu amoon relation, ñoom ñoo bokk liggéey bi, naka laa jëflanteeg ñi nga xam ne moom moo di privé yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñun. Vraiment am na ci lu bare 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 li nga xam ne jàppale na ma ci.
Dëgg la.
Waaw, surtout encore ak Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk.
Waaw, expérience bi daf ci am solo. Naar yi, suñu diggante ak ñoom relation, du ma ne seen sikk sax moom mot yëkkati ci rajo bi, seen qualité, parce que bu ne Arabie Saoudite dafa am taarix ci wàllu jëflante digganteem ak Sénégal.
Waaw, boo seetee Sénégal dafa am ñeenti réew yi nga xam ne seen relation yu am importance la, daanaka moom la ñu gën a fonk ci yeneen réew yi. Benn bi moom moo di France, beneen bi moom moo di Maroc, beneen bi moom moo di mooy États-Unis, beneen bi moom mooy Arabie Saoudite.
Te Arabie Saoudite, lu ñu lënkale du relation rek diplomatie moom moo nekk suñu diggante, mais encore ci diine bi tamit. Ndax ku képp ku julli, kuy julli, foofu ngay jublu. Te lépp li nga xam ne lu aajo ci problème jullit yi, daanaka ñoom am nañ ci ñoom yaakaar. Moo tax vraiment diggante Arabie Saoudite ak Sénégal vraiment nekk na diggante bu ama am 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 solo. Yàgg na. Te taxawaay seen diggante encore ci kii nu mu tëdd ci yeneen place yi. Vraiment nekk na yi nga xam ne encore jàppalante la, dimbalante la, waaw.
Xam naa diplomate nga, question bi moom doo ci mën a sori, mais quand même on voit que ni Arabie Saoudite léegi dafay gën a ubbeeku vers le monde ci wàllu modernité. Am ñoo xamante ni les orthodoxes là dama ko xaw a ñaawlu tuuti, lan moo waral football bi ca Màkka, lan moo waral, et cetera et cetera. Foofu am nga ci un avis?
Waaw, xam nga actuellement ku nekk war na ci am avis. Parce que aduna day dox. Aduna day dox te changement dafay am. Te nu mu te xam-xam dafay ubbeeku, dafay gën a yaatu. Te encore li nga xam ne luy mooy ci wàll internet, ci wàll yëpp dafay ubbeeku. Daanaka di mun nga toog fenn ngay gis doxalin adduna bi yëpp, di gis adduna bi yëpp. Moo tax il faut que ñoom tamit ñu jóg ci seen bopp. Parce que loolu bu amul tamit, ñooñu dafay am, dafay jur leneen li nga xam ne safaano li nga xam ne moom la ñu bëgg. Te vraiment loolu adduna bi moom moo ko laaj.
Dëgg la, il faut que ñu anticiper ñoom it sur la modernité. Ñu waxtaanee aj gi ci boppam gi waral xëy na invitation bi, di la gërëm ci ni ñu nangul ñëw gi également. Arabie Saoudite ren li ci bees mooy dañoo teel a jógloo nit ñi. Waaw, parce que bu njëkkaan xëy na doon nañ bàyyi ba aj gi gën a jege. Aj buy am weeru juin, bu ñu nee préparé leen ci waajal gi ci weeru décembre, ça veut dire que ni ku anticiper wul, ku teelu te jóg moom, mbiri du baax ci yow.
D'abord ñu ngi doog a egg ci li nga xam ne moom moo di waxtaan ji. Moom moo di aj bi. D'abord xam nga il faut que bala ñuy dugg ci loolu, dañuy xamal ni la aj bi d'abord importance am. Parce que aj dafa nekk li nga xam ne lu am am solo la, cinquième pilier de l'islam la. Ñi nga xam ne ñooy yóbbu pèlerins yi war nañu xam lu tax, li tax ñu leen di yóbbu ak fi ñu jëm ak fañ leen di jëmee ak lu tax ñuy dem. Loolu dafa am nekk li nga xam ne lu am importance la. Xam naa ne beneen waxtaan dinañ ci am, dinañ ci def yaatal. Arabie Saoudite ren dafa am changement, coppite bi nga xam ne am na fa. Surtout ci wàllu organisation bi. Coppite bi lu ko waral moom moo di ne xam nga dañuy doon am ay jafe-jafe. Surtout ci Muna ak Arafat. Daaw nag bi aj bi passé, ñu amaat ci beneen ay jafe-jafe yi nga xam ne daanaka mosuñu ko am. Jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay, jafe-jafe ci wàllu restauration ci Arafat ak ci Muna. Loolu bi mu amee nag ci wàllu transport bi mu amee nag, ñu ne bokk na li ci li koy waral moom moo di yéex a yéex bi nga xam ne dañ koy day am. Moo tax ñu jëlaat changement ne ren il faut déwén il faut que ñu teel a commencer pour mun a organiser mbir mi, pour balaa dina am temps diggante aj bi ak bi ñu paree. Dina am temps pour mun a sensibiliser ñi nga xam ne ñoom ñoo di ujaaj. Waaw, moo tax coppite bu rëy am na ci Muna, coppite bu rëy dina am ci wàll teel a commencé bi. Dañu teel a commencé ren parce que ren le 15 janvier normalement war nañu commencé surtout inscription yi. Le 15 février war nañoo jeexal. Encore coppite bi bokk na si coppite bi dañu doon def avant seen loi yu bees yi. Dañu doon def mun a ku nekk pays Afrique yi am na fu ñuy nekk. Asie am na fu muy nekk. Europe am na fu muy nekk. Ku nekk dañ la dafa am fu ñu la jagleel. Mais ren loolu amul. Ren képp ki nga xam ne njëkk ngaa pare say contrat, signé nga ba pare, def nga sa lépp, yow yaay tànn place bi nga xam ne moom nga bëgg.
Par ordre d'arrivée lay doon.
Waaw, joon loolu day doon. Waaw.
Loolu dina ci am solo. Maintenant ni ñu ko waxee rek, il faut communication bi gën a yaatu. Sama ñoom doyen, sama xarit El Hadj Abdou Aziz Mbaye, xam naa ña nga ca sax ñoom, parce que sénégalais loo wax ak moom rek doyul moom. Man boo gisee ma commencé ci ay émission boobaak léegi pencu ak yoon wi, c'est juste pour parce que aussi dama xam sénégalais fi aj Màkka toll ci seen xol, waaye il faut ñu teel a jóg ñoom it.
Il faut que ñu teel a jóg. Xam nga ñun ci aada lu ñu miin, lu ñu tàmm. Moom moo dañuy xaar ba koor gi. Bu koor gi jeexee, koor gi la ñuy commencé wax ci mbirum aj. Loolu moo tax maa ngi wax nga xam ne ñoom ñoo di Sénégal, di wax ak ñëpp. Ne leen képp ki nga xam ne da nga bëgg a aji, Na nga teel a fagaru. Xam ne fii ak 2 weer, fii ak weer ak lu teg, bu aj lépp dafay fermer, dootoo amati fooy inscrire. Te Arabie Saoudite système bi dafay tëj. Képp ki nga xam ne bëgg nga aji, na nga teel a bindu. Na nga teel a bindu, moom laay ñaax Sénégalais yëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo. Am na ay innovation yoo ci indi tamit, am solo lool, monsieur le délégué général, mooy mën nañu def yenn yi ci wàllu seen région yi ne bu njëkkaat lépp Dakar nga ko daa def si, waaye léegi ci wàllu surtout ceet yaram yeeg yooyu mënees na ko def ci région yi. Loolu baax na pour proximité bi quoi.
Waaw, xam nga dama seetlu ne Dakar dafa rëy. Encore ñi nga xam ne ñoom ñooy jóge ci région yi encore dañoo bare. Lu ñu tàmm moom moo di ñu dajale leen ci benn bërëb, defandoo, ñu defandoo lépp. Loolu dafa indi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Dafa indi jafe-jafe même ci wàllu sécurité. Moo tax ma gis ne lii bu fekkee bàyyee nañ ko noonu, dina gën a am loraange encore, dina gën a am coono. Ma ne dinaa waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy ministre de la santé. Ñaan ko ñu waxtaan, toog ñu waxtaan ngir ñu mun a décentraliser li nga xam ne moom moo di visite yi. Région yi jaratul.
Am ngeen ci réponse?
Waaw.
Loolu.
Waaw, dinañ am ci, am nañ ci réponse incha Allah. Région yi jaratul kenn di déplacé wu di ñëw. Beneen bi fii ci Dakar, xam nga Dakar centre la. Te dafa bëri, Dakar dafa bëri nit. Benn centre lañ fi amoon, moom moo di suñu ñëwee ñoom ñëpp ci hangar bi la ñuy defandoo seen visite yi. Léegi bu booba encore ñu ñaan ki nga xam ne moo di ministre de la santé pour ñu am ay yeneen centre yi nga xam ne dafay tax kii bi coono yi wàññeeku. Dafay tax encore mag ñi nga xam ne ñoo ci ñëw daal di ci am, waaw.
Surtout mag ñi.
Waaw.
Ndax xam nga aj Màkka gi souvent mag ñi. Waaye jeunesse bi nag ñu ngi koy jox bopp léegi de, docteur délégué, monsieur le délégué général.
Waaw, wax nga
Gis nañ ni ndaw ñi léegi, macha Allah, comprendre nañ ne waaw, jël say vacances dem ci yenn dëkk yi taxawaalu, dem umra yee leen gënal.
Wax nga dëgg. Boole ci encore, xam nga hangar ba, ni ñu fa daan dajaloo ci visite bi, ci wàll sécurité encore dafa, parce que képp ki nga xam ne da ngay ñëw, am da nga yor xaalis lu toll ak 4 millions, 4 millions yaa ngi ko ëmb. Te lu toll ak ñaata junni ñoo fay dafay dajaloo. Loolu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moom moo ñu si sàmm. Loolu tamit ma ne pour éviter ko, dimbali encore nit ñi ñu bañ a am. Am na ñenn ñi nga xam ne sax dañ fa doon fanaan. Fanaan fa 2 fan.
Ay Loolu doon interpellé souvent.
waaw, ay fan yi fan. Waaw, loolu
mu nekk tension bi, fitna yi mu doon yëkkati. Vraiment c'est une excellente idée li ngeen def nii, yaatal mbir yi ci kii quoi, vraiment décongestionner un peu. Mais Arabie Saoudite, c'est vrai que ñoom tam il faut ñu comprendre leen ndax li ñuy organiser yombul ci ñoom. Mais est-ce que dinañ yëglu ak yeneen autorités yi ci àddina? Ñoom it daa mel ni ñoom ñooy jël initiative yi, ñooy ñoddi rek, ñun on est obligé ñu topp ci ginnaaw rek. Loolu tamit dafay xaw a metti ci ñun.
Waaw.
Est-ce qu'on a un mot à dire souvent?
Waaw, xam nga réew mu nekk ak doxalinam. Te encore ñoom xëy na ñoom bu aj bi passé, dañuy toogaat, saytuwaat, xool problème yi nga xam ne moom moo amoon ci aj bi. Ñu daal di xool ay indi ay sa li nga xam ne moom moo koy saafara. Te xam naa seen ay gis-gis yi nga xam ne am nañ ko. Bu booba moo tax ñuy jéem a teel a lancer li nga xam ne moom moo di seen ni ñu ko bëggee. Encore bëgg ko obligé ñi nga xam ne moom moo di yeneen réew yi. Parce que il faut que, comme ni nga wax, comme il faut que mu.
Mais nag bon, ñoom moomuñu kaaba gi, c'est pour la umma islam. Il faut que par exemple pour rééquilibrer les choses, parfois ñun tam ñu leen di wax ni ñu ko bëggee daal. Waaw, parce que gis naa ni daal bon, kooku moom xam naa beneen yoon waxtaan ak diplomate yombul. C'est vrai que kilifa à un certain niveau, am na yoo xam mëneen na ko faa lijjanti foofu, waaye nag ñoom it léeg-léeg naari daal dañ koy xaw a tengal ba dafay metti lool ci ñun.
Waaw, pourtant foofu tamit naa si tontu. Parce que comme ni ñu ko gisee du noonu. Naar yi boo leen xamee, mun nga waxtaan ak ñoom. Mun nga waxtaan ak, parce que lu koy wone, am na yu bëri yi nga xam ne tegoon nañ ko. Tegoon nañ ko, man waxtaan naa ak ñoom ba ñu teggil ñu ko. Neex nañoo waxtaanal. Ci kaw boo leen xamee, xam ni ngeen wax ngay waxtaan ak ñoom. Mais loolu dimbali na ma ci côté boobu. Waaw, parce que.
Oui.
Waaw.
Donc foofu kon président juumul ci fay dénk la mbir yi, parce que xam na ni ku xam waa Saoudia la. Monsieur le délégué général, balaa ñu gën a sori ci waxtaan bi, commission bi ñan ñoo ko seq? Parce que aussi aj Màkka organiser ko yombul. Du tukki boo xam ne comme man ma fabu rek jëm Thiès wala Aziz Tivaouane, c'est un voyage spécifique. Est-ce que am nga les ressources humaines qu'il faut, nit ñi nga xam ni c'est des hommes de qualité ci par rapport à la commission?
Waaw, ren si ni nga xam ne noonu laa ko fas yéene Incha Allah liggéeyee. Vraiment dinaa tànn commission bi nga xam ne ay nit yi nga xam ne nit yu qualité lañu doon. Nit yi nga xam ne vraiment ñooñu dañoo taxaw ngir jàppale li nga xam ne moom moo di Ujaaj yi, liggéey ñi nga xam ne liggéey moom moo leen tax a jóg.
Ujaaj yi.
Parce que dañuy seetlu yenn at année yi, dëgg la, dañuy jël ñenn ñi nga xam ne dañ leen di yóbbu, waaye du ñu taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw. Mais ren nag, incha Allahu taala, am na ay nit yi nga xam ne yu am qualité, ay nit yi nga xam ne yu jàng, ay nit yi nga xam ne yu bëgg seen réew, yu bëgg seen i ñu bëgg seen ñu bëgg a liggéey. Ñooñu laa bëgg a yóbbu, te ñooñu Yàlla def na ne am naa leen. Parce que ki nga xam ne moom moo war a jiite wala ki nga xam ne moom moo war a encadrer ki nga xam ne moom moo di ujaaj bi, dafa war a ànd ak ay melokaan yu bare yi nga xam ne vraiment war na ko melo. Bu fekkee am loolu am na, dina dimbali ki nga xam ne moom lay yóbbu. Te Yàlla, te ren moom alhamdulilah.
Dëgg la.
Waaw.
Xam-xam bu ñu booleeg yërmande nag, parce que mën nga am xam-xam ba pare doo am yërmande gi. Ci gis nga nag, yor ujaaj Màkka, ñun xam nañ ci dara. Il faut être patient, il faut que aussi nga xam d'abord bërëb ba, ndax pour nga guider nit, il faut nga tane ko waaye.
Loolu la. Xam nga, comme wax nga lu am solo, xam nga guide, fu ñu nee guide, da nga war a guider. Mais waroo nekk guide bi nga xam ne dañu lay guider.
Voilà.
Yaa may dégg? Mais dafa bëri ci guide yi nga xam ne dañ leen di guider. Yaa may dégg? War nga am xam-xam. War nga xam aj, attey aj, war nga xam faratay aj. Yaa may dégg? Parce que ñi ngay jëflanteel, dañuy laaj ay nit lañu xamuñu. Dañ leen war a xamal. War nga am muñ. Muñ, parce que li nga ñu bëri ngay dajal ñi nga xam ne bokkuñu ay jikko. War nga encore am yërmande. Bu fekkee amuloo yërmande, doo mun a encadrer ki nga xam ne moom moo di pèlerin bi. Moo tax maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy surtout suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokkal aj bi, képp ku ñuy tànn te mu war a jiite, te mu war a guider ñi nga xam ne moom ñoo di pèlerin yi, nañ ko xoolaat bu baax, xoolaat taxawaayam, xoolaat melokaanam, xoolaat xam-xamam, xoolaat jëflanteem. Waaw.
Pèlerin itam, il faut ñu def appel ci ñoom, sama mbokk sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, wax dëgg Yàlla, parce que nit tamit da ngay neex a guider. Waaw, buñ la nee jaaral nii, nga xam ni loolu mooy ci intérêt général bi nga jaar fa, et cetera. Am na noo war a mel ba ci sax wàllu image yu Sénégal bi nga yóbbaale. Donc léeg-léeg nag gars yi moom ñu jaar fenn ba jàll rek, ñu ne xanaa fii ay sénégalais yu ne woon.
Ah, xam nga loolu tamit même, xam nga loolu dafay toujours dafay dellu ci ki nga xam ne moom mooy guide bi. Guide bi bu xamee fi ki muy waxal, jox ko àqam. Nit ku nekk, nit jafewul, mais seetal jëflante bi nga xam ne moom ngay jëflante moom ak ni ngay waxante wax ak moom. Mag cëram boo ko joxee. Même sa ki nga féete kaw. Tamit ni nga ku nekk da nga am cër. Am na nooy waxee ak moom. Vraiment Yàlla dina rataxal diggante bi.
Mais c'est pas donné à tout le monde, cette diplomatie que vous avez. Mu fàttali mbokk yi ni monsieur le délégué général au pèlerinage la ñu àndal seen émission Yoon week RFM, docteur Aboubacar Sarr, nekkoon ni jamono consul général du Sénégal Arabie Saoudite, ancien ambassadeur bu Sénégal Égypte, di présentement ni ma ko waxee ki ñu dénk aj gi ci réew mi. Ñu ngi waajal aj gi, incha Allahu rabbi, ci weeru juin lay doon. Waaye fàttali mbokk yi ne Arabie Saoudite moo sàkku ci réew yi indi ujaaj yëpp ak teel a jóg. Kon coppite am na foofee ngir ak tardé bañ ci am. Monsieur Sarr, étudiants yi, ndax sànq ñu ngi wax guide baax na nga xam réew mi et cetera, ca foofu am na ay doomu Sénégal yu bari yu fare foofu. Gis naa ne yow it ci wàllu initiative bokkoon nga ci ñi impliqué étudiants yi foofu Arabie Saoudite ngir jàppale seen mbokku sénégalais. Loolu tam am na ci solo, ndax ñi xam réew mi, li wolof di wax, que la njëkk a reer moo lay wan nu ñu reere.
Waaw, étudiants yi, boo gisee ñu am importance, parce que étudiants yi fa la ñu nekk, fa la ñu dund. Encore jàng nañu aj, pratiquer ko. Man étudiant laa woon, fa laa nekkoon. Xam naa ci dara. Moo tax dugal leen ci biir liggéey bi dina nekk li nga xam ne lu ama am ci lu am solo la. Bu njëkk ba vraiment nekkuñu woon ñu dugg ci biir aj bi. Mais ci bi président Macky Sall ñëwee, wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ak moom, xamal ko njëriñu étudiants yi, ci njëriñ bi nga xam ne moom la ñuy jëriñ pèlerin yi, ak xam bi nga xam ne moom la ñu xam foofu. Bi ñu ko waxee, mu daal di ñuy sant nañuy jël ci étudiants yi. Kooku man, bala may nekk consul général, bokkoon naa si ñi nga xam ne ñoo doon jiite li nga xam ne moom moo di kuréel googu. Étudiants yi. Vraiment di jàppale.
Boobu dañ ko doon def de façon bénévole ci dimbali sénégalais yi wala?
Ci man bi ma fa nekkee, d'abord ni mu si njëkk a nekkee Moo di ne bi ma gisee pèlerin yi, am na suñuy mbokk lañu, suñuy yaay lañu, suñuy maam lañu, suñuy rakk lañu, suñuy mag lañu, te yenn saa dañuy sonn ci façon bu nekk. Man li ma njëkkee moom moo di seet ONG yi nga xam ne ñoo nekk Arabie Saoudite, vraiment di jàppale ñi nga xam ne seen xaalis dañoo réer wala dañoo am coono wala munuñu dox. Ci foofu laa njëkkee, di leen indil ay pousse-pousse. Di leen ñi nga xam ne ñoom ñoo réer leen, ñu seet ñu lu ñu leen dimbale. Ñi nga xam nga encore da doon bu njëkk ba amul woon restauration. Ujaaj yi dañuy dem, bu ñu demee Médine fa la ñuy jaay seen xaalis ba mu jeex tàkk. Bu ñuy dem Màkk du ñu am dara. Bu ñu demee Màkk encore nekk foofu encore xaw a am coono. Bu aj bi jeexee, diire bi gudd, ñu am coono. Loolu tamit am ñi nga xam ne autorités yi nga xam ne gis naa ak ñoom ba ñu ma leen daan indil ay kii, ay lekk, añ ak reer ak yëpp. Loolu doon naa ko def kooku bala may nekk.
Macha Allah.
Boobu étudiant laa woon.
Vraiment am na solo, Sarr. Relation commission bi ak voyagistes privés yi, parce que loolu moom xam naa ni il faut ak yëgoo, li tubaab naan, li wolof naan yankat yi xëddeen dañuy yëgoo, surtout que ñoom ñoo yóbbu le plus grand nombre de pèlerins. Defe naa su ma juumul ñoo nga ca 11 000 et quelques, yéen mille et quelques ba ngeen yor, mais yéen a muur lépp. D'abord, lan mooy jëflante bi? Est-ce que jafewul?
Wax nga, laaj nga laaj bu am solo. Moo di suñu diggante ak privé yi. D'abord, li ma bëgg a leeral encore moom moo di privé yi yóbbu ñu lu ëpp. Parce que li ñuy yóbbu, délégation moo ko moom.
Dëgg la.
Li ñu yor dañ leen ko abal, délégation moom moo leen ko jox. Encore bu ñuy dem, délégation moom moo leen di encadré ba ñu yegg. Jafe-jafe bu ñu am ci délégation la ñuy dellu. Kon délégation moom mooy yóbbu yëpp. Waaye dafa nekk li nga xam ne abal la, jàppale la, ñoom tamit ñu jàpp si. Suñu relation, man sama relation d'abord ak privé yi nekkul tey. Parce que nee naa la dund naa Arabie Saoudite 28 ans. Te amul benn privé, mun naa la wax ni lu toll 90% ci privé yi, amul ci kenn ki nga xam ne lu muy am na fu ma la taxaw ci ay jafe-jafe yi nga xam ne amoon nga ko Arabie Saoudite. Kon ñun man xamante naa ak ñoom balaa boobu. Kon bu fekkee tey fal nañ ma, ma nekk seen kilifa, nekk seen njiit, seen njiit. Kon yaakaar naa suñu diggante dafa war a tax. Te man de, comme ni ma leen ko waxee bi ma ñëwee, seede nañu loolu. Man tamit ma ne leen ubbil naa leen samay bunt, ubbil naa leen sama lépp. Te lépp li may def, ci lépp li may def, dama leen di ko yëgal. Toog ñu waxtaan. Lépp li nga xam ne dafa leen concerné, lépp li nga xam ne concerné wul délégation kese, damay ñëw toog waxtaan ak ñoom. Moo tax bi ma ñëwee ni ci weer yi passé, daanaka toog naa ak ñoom lu toll ak juróomi yoon pour lépp li nga xam ne jëlee naa ko Arabie Saoudite, ñëw toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Vraiment gisuma jafe-jafe bi nga xam ne moom moo am si sama diggante ak privé yi. Parce que warul am.
Warta am moom.
Waaw, warta am, waaw, parce que ñun ñëpp, keroog wax naa leen ko bi ñu toogee ñoom ñëpp, wax naa leen ko, man leen il faut que ngeen xam ne ñun dañu war a jàppalante, ñoo bokk benn réew mi. Ñi ñuy yóbbu suñuy mag, suñuy yaay lañu, suñuy papa lañu, suñuy mag lañu, suñuy dëkkandoo lañu. Ñun ñoo bokk benn famille. Ma ne leen tey délégation mun na yóbbu ki nga xam ne moom moo di papa privé bi, wala mbokkam.
Dëgg la.
Privé bi mun na yóbbu ki nga xam ne moom moo di yaayu délégué la, wala tantam. Kon ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Kon war nañu ku nekk seetaat liggéey bi, xam ne ñun ñoo ko bokk. Yërmande moo war a am, dimbalante moom moo war a am, déggoo moom moo war a am, bëggante, soppante moo ci war a am.
Dëgg la. Boobu cet excellent esprit là moo waral lépp. Waaye sama gars yi nag ñoom, ma tooñ leen tuuti, sama xarit lañu. Business bi xam naa du ñàkk xëy na xaalis bi ci rax. Moo tax loolu ni ciix ñu gis ne du leen arrangé rek, ñu daal di jatu dem ci rajo yeeg télé yi.
Waaw, xam nga loolu tamit du ñëpp. Wax dëgg Yàlla, am na si ñenn ñi nga xam ne, wax dëgg Yàlla, xam nañu li nga xam ne moom moo di seen liggéey. Xam nañ bu baax a baax a baax a baax seen liggéey. Mais am na toujours nag noonu la nit ñi dañuy gisee ni ñu gisee nii.
Dëgg la.
Waaye lépp rek nañ ko teg ci yoon ak ci dëgg.
Ndax objectif bi yëpp benn la. Mais nag il faut un regard ci li ñuy liggéey ñoom it. Xam naa ne loolu sax du ma la ko jàngal. Mais waaw, maslaa moom munta am ci loo xamante ni ni nga ko waxee, dañ laa dénk nga yóbbu ay Sénégalais. Te léeg-léeg nag mu am ci ñu doy waar ñoo xamante ni dañuy bàyyi fii ay ujaaj wala encaissé xaalis nit ñi pa di wër-wërloog ñoom.
Waaw, ñooñu ñëpp jël nañ si ñoom ay dogal yi nga xam ne war nañ ko jël si ñoom.
Parce que mbir mi responsabilité bu rëy la. Ñi nga xam ne ñoom ngay yóbbu, moom moo di ujaaj Sénégal yi, dañ la ko jox ngir nga jàppale leen vraiment. Li mépp kenn bañu li nga si am, waaye lépp li nga xam ne da nga ko ci am na nekk li nga xam ne lu lew la. Nga jaarale ko yoon. Ki nga xam ne moo di pèlerin bi, nga jox ko àqam, li nga xam ne moom nga digaale ak moom, nga def ko. Bu fekkee jalgati nga ko, defuloo ko nag, bu boobaa ñun tamit dinañ jël ay mesures yu sévères yu jëm si, parce que dinañ leen contrôler ci saytu ci lépp. Dinañ leen saytu ren, dinañ saytu ci wàllu visite bi. Wàllu visite bi, li nga xam ne moom moo ci am. Yenn saa da ngay gis ay ñu bàyyi ay mag wala ay kii yu feebar. Fekk ñooñu waruñu woon aji, ñu bàyyi leen ñu aji. Bokk na ci conséquences yooyu. Moo di ne ren lu toll ak ñi faatu bëri nañu. Dëgg la, Yàlla mooy kii, Yàlla mooy dogal. Waaye médecins yi, bi ñu seetee, dañu ne ñi ëpp ñi nga xam ne ñoo dem moo di ay feebar la ñu àndal. Ça veut dire que visite bi am na lu ci nekk. Kon loolu war nañ si bàyyi. Dañ leen encore saytu ci wàll dëkkuwaay. Parce que bu fekkee jël nañu lu toll ak prix yi nga xam ne moom la ñu jël, fayee ko, dinañu seet est-ce que prix yooyu hôtel
méngoo na ak service bi ñuy joxe.
Méngoo na ak service bi. Dañ leen seet encore ci wàllu sensibilisation bi. Est-ce que pèlerins yi nga xam ne ñoom lañ leen di yóbbu, ki sensibiliser nañ leen ba ñu xam seen farata, xam seen lépp? Loolu yëpp dinañ ko
Voilà. Waaw, inspection bi dafa baax, moo tax de façon générale, moo tax ma naan il faut que ñuy inspecter nit ñi. Waaw, parce que fii nit ñi demuñu tourisme.
Non.
Dañoo dem pour aj Màkka, muy farata ci jaamu Yàlla. Donc da nga warloo ak ñoom bërëb boo leen war a yóbbu et à l'heure nga yóbbu leen, surtout Arafa nag, ndax Arafa ku ko raté moom mar de im.
Oui, surtout comme ni nga ko waxee, mbir mi jaamu Yàlla la. Bu fekkee tourisme la, mun nga dem ci yeneen dëkk yi. Mais li la yóbbu moom mooy jaamu Yàlla. Kon ki nga xam ne jaamu Yàlla moo koy yóbbu, war nga ko jàppale, surtout nga encaissé wu, engagé wu ne yow da nga koy taxaw ba mu def farataam ni mu waree. Kon war nga ko jox àqam ci li nga xam ne noonu la waree tamit.
Dëgg la.
Waaw, te bu fekkee amul tamit, ñun tamit am nañ ay dogal yi nga xam ne dañ ko jël.
Dëgg la.
Waaw.
Mais état tam, comme moo njaboote ñëpp, est-ce que wàccoo na ak moom li ko war ci diggam ak privé yëpp aussi? Est-ce que créer na leen environnement des affaires bu baax ñoom?
Waaw, créer na leen, parce que lu toll moom mooy délégation. Délégation générale. Te fi ñu toll ni délégation délégué général, parce que rang ministre la yore. Kon loolu bokk na si li nga xam ne jox na ko gëdd. Te encore ànd ak délégation, encadré privé yi, li nga xam ne noonu la leen war a encadré, privé bu nekk jox ko àqam. Kon vraiment loolu tamit xam naa ne waxtaan bu yaatu la.
Dëgg la.
Mais
En tout cas, ni nga ko waxee, jox nañ leen seen gëdd.
Waaw.
Voilà, mu des ni ma koy waxee rek, waxtaan moom yëgoo gi moom du ñàkk toujours. Waaw, parce que daf di mbir moo xamante ni yomb la. Xam nga Màkka, tout est calibré nag, surtout chez les saoudiens, ci wàllu néeg yi ngay jël ak waxtu yi nga fay def ak roplaan yi, timing bi bokkul fii ak ñun niñ ko ñàkkee farataal. Moo tax xam naa ni daal dina laaj ay calibrage yu wér.
Waaw, da koy laaj. Waxtu yi bokkul, néeg yi bokkul. Moo tax loolu yëpp war nañ ci yee ñi nga xam ne ñoom ñoo di ujaaj yi fii bala ñuy dem. Moo tax comme ni ma la ko waxee, dinañ si am ay coppite yi nga xam ne jël nañ ko ak ay mesures. Incha Allah bu jotee rek, incha Allah dinañ ko leeral.
Très bien. Beneen mesure principale bu am nag boo muy wàllu kërug roplaan gi. Ba fii Flynas la ñu nemmeeku woon, waaye ren coppite gi ci xalaat ak coobare yi président de la République, dugal nañ ci Air Sénégal. C'est une excellente idée. Suñu kërug roplaan la et tout. Mais yëf yi nag du mbiri sentimentalisme aussi. Mbiri compétence la ak mën ko ak mën a wàccoog moom, ndax ni ma ko waxee léegi, surtout les privés, boo tardé hôtel ba heure ba nga waroon ñëw ak tout ça dafay chambouler. Donc d'abord, ban xalaat nga am ci li Air Sénégal war a jël 50 % yi pratiquement ci ñi ñu war a convoyer?
Waaw, xam nga balaa boobu, coppite bi nga xam ne moom moo am, bokk na ci Air Sénégal. Ren dafay dugg ci aj bi. Beneen bi, am na yeneen yi nga xam ne bokk na si. Moom moo di benn diir bi nga xam ne séjour bi nga xam ne moom lañ doon am Màkk. Ren dina gàtt. Ren dina gàtt.
Ñaata fan la?
Su bëree 21 fan lay doon.
Te bu jaaree yoon, 18 fan lay doon. Coppite bi nga xam ne am na ci encore ren, li nga xam ne moom laa wax ak li nga xam ne moom moo di saoudien yi. Moom moo di ren restauration dañ ci doon am problème. Parce que nee naa benn Bangladesh wala Pakistanais mënul toggal sénégalais. Ren ay sénégalais ñoom ñoo toggal ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi.
Ah, très
Mu nekk li nga xam dañ leen fi jëlee, former leen, yóbbu leen. Te ñi nga xam dañu am seen i diplôme, seen i lijaasa pour dem encadrer ñi nga xam ne moo di pèlerin yi. Bokk na si coppite bi encore même prescription bi nga xam ne moom moo am. Daaw bële passé ñëpp dañ doon ñëw ci hangar ba inscrire foofu, mu bokk na si buuxante bi. Mais ren banque islamique la ñu waxal ngir mu décentraliser, ubbi kii yëpp, mu nekk prescription. Te loolu tamit ma leeralal, ma gën a leeral nit ñi. Mooy ne ñu bëre am na si ñi nga xam dañuy yaakaar ne loolu package bi la, mais package bi ñëwagul. Package bi gouvernement bi moom moo koy publier. Moom ci interministériel moom moo su amee moom moo koy publier. Mais lii dañu def ne lii dafa comme dépôt lay doon.
Dépôt lay doon.
Dépôt lay doon. Su fekkee dem nañu ba package bi ñu xam ko. Bu boobaa li ñu su fekkee dañuy yokk nga yokk, bu fekkee dañuy wàññi.
Dépôt bu dee commission bi pour 4 millions la.
4 millions la. Bu fekkee privé.
Bu dee privé 5 millions yi tegal xam naa.
Amul, amul 5, amul 5.
Ah waaye nu mu kii rek. Tout dépend de formule bi nga jël rek.
Waaw, formule bi.
Mën nga sax nekk VIP ba 7 millions.
Mën nga def que 2 millions, mën nga def 3 millions. Kooku yow yaa ko xam. Waaw. Air Sénégal, xam nga Arabie Saoudite bokk na ci ay loi, moom moo di bépp pays bi nga xam ne dafa bëgg organiser aj ci wàllu avion yi, ci wàllu vol yi, kii compagnie saoudien yi moom mooy jël 50. Beneen compagnie bi jël 50. Xam nga yële passé yëpp amuñu woon compagnie
Sénégal. Saoudien yi am nañ fulla de. Gis nga sànq maa ngi la naan gars yi ni ñu ko bëggee rek, bien que yow wane nga sànq fulla ji mat sëkk ci bi nga leen imposé ni ay sénégalais ñoo war a toggal sénégalais. Man yooyu genre xëccoo ci diplomatie laa bëgg Sénégal tam di jël ay initiative. Sinon bu ñu leen bàyyee rek ñoom dan.
Mais yoon la, ku nekk da ngay xëcc jëmee sa bopp. Waaw, te encore parce que diplomatie loolu la. Ku nekk da ngay seet sa intérêt réew. Waaw. Air Sénégal ren dina bokk ci vraiment ci aj bi, moom mooy jël 50% te def naa sore nañ ci liggéey bi. Waaw.
Waxtaan ngeen ci.
Waaw, waxtaan nañ ci te encore xamal nañ leen mbir mi nu mu sérieux. Te xam naa ñoom tamit jël nañ ko sérieux. Te président de la République tamit vraiment ñu ngi ko ci gërëm di ko sant. Vraiment nee na compagnie Air Sénégal compagnie nationale la. War nañ ko jàppale. Te moom mooy li nga xam ne moom moo di yoon ni saoudien yi di jàppale seen compagnie yi. Ñun tamit war nañu jàppale noonu suñu compagnie.
Waaw, moo ci war a jiitu moom. Mais parce que nit ñi tax ñu tiit mooy Màkka sax sori na. Barki Dembo Ndiaye ñu doon dem Cap Skirring, gis nañu retard yi ci am ak jafe-jafe yi, n'est-ce pas, ak beneen ligne su ma juumul peut-être fii Ziguinchor yooyu. Mais il faut que loolu tamit bu amee nag alerte yi mënta ñàkk, ñu jox mbir yi solo gi mu am. Parce que buñ fi nekkee di leem-leemeeg di wax lii di bàyyi lii ba dara xew, ñaanuma ko Yàlla, bëgguma ci sori ndax làmmiñ balaa la ni ko wolof di waxee. Mais il faut qu'il sache que c'est pas une mince affaire.
Parce que c'est très important, parce que tardement bu fekkee tardé nañu fii, dafay yàq ci li nga xam ne moom di dëkkuwaay yi foofu. Parce que dëkkuwaay yi dafa am ay bis yi nga xam ne moom la ñu signé contrat. Bu fekkee tardé nga fii dafay am effet ci dëkkuwaay foofu. Moo tax vraiment loolu tamit waxtaan nañu ak ñoom pour ñu bàyyi si xel bu baax. Te encore du ñu dañ di leen soññ di waxtaan ak ñoom encore ba ñu jox mbir mi àqam.
Dëgg la, Yàlla sotti lépp. En tout cas ñoom seen ndam mooy suñu ndam, mooy ndamu réew mi. Donc na ci ñëpp jàpp rek. Soxla nañ partenariat aussi de xam na ak surtout avion yu mag yeeg yooyu. Waaw, xam nga Màkka tamit ak nombre bii dem laaj na ay Boeing, comme on dit. Boobu moom xam naa du sa domaine.
Waaw, du sama domaine.
Ñoom da lay wut si.
Loolu tamit wax nañ si. Parce que même loolu tamit wax nañ si. Am na ay type avion yi nga xam ne du ñu dugg Arabie Saoudite. Parce que ñoom tamit du ñu jël risque boobu, ñun tamit du ñu jël risque boobu. Même suñu waxtaan ak Air Sénégal tamit wax nañ leen avion yi nga xam ne vraiment suñu sañoon li nga xam ne moom la ñu bëgg. Moom moo di avion bi nga xam ne moo leen di yóbbu du passé 6 ans. Waaw, bu fekkee loolu la ñu bëgg. Mais nag li nga xam ne lu am tamit ci la ñuy jàpp mu nekk li nga xam ne lu am as lu wóor la. Waaw, parce que comme ni nga ko waxee, avion yu màgget yeeg yooyu, même Boeing 747 yooyu yëpp dematul.
Oui, ok. Day vraiment xam naa waa Air Sénégal dañu waa ñun li ñu dugg dox lu mu du yomb de ak sa monsieur Fall, le directeur général. En tout cas dañ koy waxee rek, Yàlla moom mën na lu ne quoi. Waaw, na yéene lal yëpp rek, ñëpp jàpp ci. Sénégal nag, ni ma koy faral di waxee, gars yi dañoo tàmm werante ak ku ne di jaar sa yoonu bopp. Waaw, il faut que ñëpp di yëkkate ndoor di tegandoor. Les dates rapprochées, monsieur Sarr, am na ñenn ci voyagistes privés yu jàpp ne, wala boog yu koy xaw a ragal, wala ñu bëgg ñu leen ci indil ay leeral ci teel a def visite gi. Parce que mun nga teel a def visite médicale, Fii weeru juin feebar beneen mën na fi génn wala dara. Yooyu yëpp, est-ce que ñu ngi koy xalaat?
Waaw, ñu koy xalaat.
Surtout ci mag ñeeg yooyu daal.
Waaw, xam nga ñu ngi koy xalaat ci surtout ci wàllu visite bi. Moo tax actuellement ñun teel ñu def visite, parce que dafa nekk li nga xam ne Arabie Saoudite moom moo ne ci bis nangam la ñuy commencé, bis nangam la ñuy jeexal. Ñun ci la ñu tënku. Xam nga dégg léegi diggante mois de février ba janvier ba février. Nee nañ ci la ñuy tëj. Kon nag comme que loolu la ñu wax, ñu tam dinañuy tënku. Il faut que visite yeeg.
Te réew yëpp ci la ñuy tënku tam, réew yi àddina bi yëpp.
Waaw, parce que bu boobaa Parce que à partir le 15 février, système bi dafay tëj.
Beraluñ ko kenn.
Visa dootuñu ko joxe. Kon ñun tamit ci la ñuy tënku.
Dëgg la.
Waaw, daf donte ne métti na. Kenn xamul après, waaye daal ñu ñaan
Donc am na décision yoo xamante ni moom jarul di weerante délégué général, wax dëgg Yàlla. Waaw, kooku moom na beraluñ ko benn réew ci àddina. Lekk gi moom, defe naa ni tontu nga ci lu bari sax wàllu lekk gi, parce que am na ku ma interpellé bi mu déggee ne yow la ñu invité, ne ñoom bu ñu sañoon mun na restauration bi ñu ko yoral seen bopp, parce que sénégalais yi tag na, monsieur le délégué général, vraiment tumuranke gi ñuy tumuranke mun na tamit vraiment kooku moom jar na xeex ba wàññi ko bu baax daal.
Wax nga dëgg, xam nga loolu bokk na si li nga xam ne xeex naa ko. Ren sénégalais yi amoon nañu problème ci Muna. Waaye du sénégalais kese. Daanaka réew yëpp amoon problème. Sénégalais yi am na si ñenn ñi nga xam ne dëkkuwaay bi xawoon na manqué. Ñeneen ñi ci wàll beneen côté bi tamit, ci wàll restauration bi xawoon na am jafe-jafe. Mais loolu yëpp lan moo ko waraloon? Bi ma dajeek saoudien yi, parce que toog naa ak ñoom, wax naa ak ñoom, wax leen jafe-jafe yi nga xam ne moom la Sénégalais yi amoon, wax leen lan moo ko sabab, jox leen encore ay solution yi nga xam ne bu fekkee def nañ ko, dana jàppale li nga xam ne moom moo di su du Sénégal rek, mais réew yëpp dina leen jàppale. Benn li taxoon jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay moom mooy dañu ubbi woon réew yëpp. Xam nga dañu limité woon, ñu ubbi réew yëpp. Beneen bi, matelas yi nga xam ne moom la ñu dugaloon ci biir indi woon na jafe-jafe. Loolu tamit wax naa leen ko. Beneen bi mooy ne togg yi nga xam ne moom la ñuy togg, moom mooy yeneen nationalité ñoom ñooy toggal yeneen nationalité, te ñooñu xamuñu, miinuñu ko. Moo tax ma ren dama leen wax ne dëgg Yàlla ren, sénégalais surtout sama réew. Ren samay mbokk, samay sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy toggal ñi nga xam ne moom moo di sénégalais yi. Du ma nangu beneen nationalité di toggal
Pour waa commission bi comme pour privé gi.
Ñëpp a si yem, parce que signature bi benn la.
Ok, waaw, parce que maintenant mu des sensibilisation gi, ah, parce que yenn yi moom kooku lekk màkk ak tàngoor wa ca màkk, toog fay maafeek yooyu fekkee nag njawee ni ñoom njaga sekk lay tooñ. Agence yi nga xamante ni dañu amoon jafe-jafe ak wàllu yoon. Keroog foofu tamit El Hadj Pala Mbeng mu ngi ma ci, ñu ngi ci interpellé kilifa yi Sénégal, ñu gën leen bàyyi xel, parce que aussi benn pomme de terre bu nëb mën na yàq saaku. Ñooñu tamit de xanaa am na ay jëflante yi nga war a def ak ñoom ba benn ñu soit ñu moytu di def lu ni mel, wala boog ñu génne leen carrément ci rang bi balaa ñoo yàq.
Waaw, xam nga comme ni ko gisee, ni nga ko waxee, am na si ñenn ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe wala jalgate li nga xam ne moom moo di yoon ci wàll doxalin. Loolu bu amee, ñun du ñu tëb tëb rek daan la. Mais dañ lay jox ay avertissement, jox la ay date, ay délai, ne la nangam ak nangam daal nangam. Bu fekkee bor la woon, ñu ne la dinañ la may ne la dara nangam nga fay ko. Bu fekkee nag da nga bàyyi woon fi ay ujaaj daaw, am na ci ñenn ñi nga xam ne xawoon nañ fi bàyyi ay ujaaj, mais kooku jàppale nañ leen ba ujaaj yi dem. Mais bi ñu dellusee, ñun bi ñu dellusee, jël nañ ay Ay daan.
Teg nañ leen ay daan.
Bokk na si vraiment ne leen ren wax dëgg Yàlla du ngeen nangu si li nga xam ne moom moo di seen i quota. Te ñenn ñi am na ñi nga xam ne seen i kayit mu ngi ci yoon. Ñooñu tamit du ñu leen mun a boole ci biir. Parce que il faut que c'est yoon doxal li muy doxal.
Nangu seen gi.
Waaw.
Xam naa ni jot gee ko mayewul woon sax, waaye est-ce que audité agrément yi sax jotul woon? Wala xam naa benn nañ mës a toog benn at ñu audité nag mbir yi nag.
Non, dañ ko audité. Dañ ko audité parce que xam nga état la. Encore du ñu mun a bàyyi rek ku nekk di doxalee nu la neexee. Il faut que ñu saytuwaat mbir yi, audité, xoolaat, yurnduwaat mbir yi bu baax a baax a baax.
Oui, quota yi nag, léeg-léeg gars yi di joxe quota rek nu mu leen neexee. Xam naa ne yow moom sañu ma la accusé, waaw, mais quota yi moom gars yi mun nga ni ah man suñ Sarr de sama cousin la, sama mbokk la, xaaral ma ñëw. Ça pourrait être valable ci yeneen commissaires yi fi jaaroon au pèlerinage. Est-ce que joxem quota bi boobu aussi am nañ ay garantie que ni dañ koy wéer ci compétence les uns et les autres?
Waa, xam nga quota mooy képp nga xam ne am nga agence, taxawal sa agence, demande quota.
Critères yi nga xam ne moom la ñu laaj nga am ko, war nga ñëw demander agrément d'abord. Agrément ngay ñu njëkk a demander. Bu fekkee demandé nga agrément, ñu jox la agrément, après jox la quota. Yooyu nag depuis 2017 amul. Depuis boobu ba léegi kenn joxaatewul.
2017 ba léegi ci wàllu agrément amul.
Agrément. Moo tax vraiment li ma la ko mën a waxee, quota yi jaar na yoon. Ubbeeguñu nag, demande yi bëri nañu. Mais ubbeeguñu dossiers yi. Waaw, loolu bu jotee rek incha Allah dañ ko ubbi. Waaye quota yi dama lay wax ne rek, privé bu nekk, ku nekk li nga war a am, am nga ko. Amu ci kenn ki nga xam ne lu dul ki nga xam ne jalgate nga. Ñu daal di teg ci yoon, teg ci yow loxo.
Très bien. Ñoom agence yi bari nañ de, dañuy tooñ parti politique yi Sénégal, mais ñoom déjà li ci xaw a sax gën a indi organisation méthodique bi mooy ni ñu ko léegi dajale en GIE, xamu nu ñu ko tuddee, nangam nangam, di leen xaw a rassembler tuuti. Mais bari waay bi jaaxalu leen yéen?
Bariwaay bi jaaxal nañu parce que tey ba léegi ba fi ma toll fi tey Sénégal ku nekk bëgg na yóbbu ay ujaaj.
Dëgg la.
Tey boo seetee tey agence yi rek, boo leen seetee tey toll nañ si 282 wala 282 ci ay.
Presque 300.
Dégg nga.
Waaw.
Ñun jëm nañ leen boole, dajale leen ba ñu nekk léegi te ren bu ñu nekk ci 27. Saoudiens yi sax li ñu waxoon moom moo di ne nañ leen wàññi ba mu nekk 5. 5 regroupement.
Ah, loolu doon na métti.
Doon na metti, moo tax même loolu naroon na am. Kii nañ exigé woon nañ ko. Mais waxtaan naa ak saoudien yi pour ren. Ñu bàyyi comme que ñu bàyyi ba beneen yoon. Déwén incha Allah ñu préparé.
Kon gars yi ils sont avertis.
Waaw.
Mais yow saoudien yi ñu ngi lay beral loxo de, lan mooy seen relation ak ñoom?
Non, saoudien parce que si ñoom dund naa si ñoom, xam nañ ma, xam naa leen. Benn ñi nga xam ne ñoo fa nekk, am na si ñenn ñi nga xam ne jàngal naa leen. Am na ñenn ñi nga xam ne ñoo ñu ñoo jàngandoo. Te encore dund bi nga xam ne dund naa ak ñoom, xam naa ni may wax ak ñoom ak fi may waxee ak ñoom. Moo tax ma ne la boo leen xamee rek di nga mun a am si ñoom lu bari.
Say waay lañ, xam nga leen daal.
Waaw.
Ah, man de yenn image yi ma fa gis léeg-léeg, dugg ci bitig di jënd, nga ñuul ku ko ñëw ñu naan taxawal ne le jaay seeni mbokk, làkk seen làkki naar, bàyyi la fële, voilà.
Loolu du ñëpp. Loolu du ñëpp,
waaw. Waaw, wax nga dëgg nag. Waaw, c'est vrai que nag yenn saa yi sax ñu koy def duñu ay saoudien. Léeg-léeg nga dugg taxi, ñu triandé la, nga ne saoudien, fekk ab ku jóge feneen la.
Pour la wax la, saoudien Arabie Saoudite, ñu bëri ñi nga xam ne ñoo yor bitig yi, du ñu ay saoudien.
Dëgg la.
Ñu bëri encore.
Damay bañ a tudd yeneen nationalité, mais xam naa, waaw.
Du ñu ay saoudien.
Yeneen nationalité la. Ah, parce que yem nañ fa ci benn taximan saoudien bu jub boo xam ni fa mu hôtel bañ ko waxoon mu yóbbu ñu, dafa xool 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 réer, mu daal di sérieusement damaa réer, delloo xaalis bi. Te bu doon keneen wala yenn sekkee di ma xam Sénégal dañ lay wàcce ci benn mbedd rek joxoñ la ko dem. Billet Makka bi ma ne su cee bañ a wax, ah, seer na nag wax dëgg Yàlla. Nit ñi bëgg nañ matal seen faratay aj nag, seen faratay l'islam, mais aji Makka pour nga dem am wërsëgu ziar Kaaba ga ak sangu sang yi, vraiment nag ay 4 millions, 5 millions ci 6 7 la jëm bu yàggee ah.
Waa, xam nga tamit El Hadj Assane, aji Màkka nekkul teguñu ko ki nga xam ne mënu ko. Ki ko mën la ñuy wax. Yàlla dafa ne man istata ilayhi sabilan. Ku ko mën nga def ko, mais ku ko mënul tamit nga xam ne mënuloo ko, mu wàcc si yow.
Ah, ñoom dem rek.
Te encore tey mënuñu wax ne mbir yi dafay wàññeeku. Parce que tey adduna bi dafa changé, lépp cher. Lépp cher. Kon nag lu nekk dafa yokk.
Dëgg la de.
Kon nag il faut que ñu loolu tamit ñu
C'est ça le langage de la vérité. Ku fi ne dina wàññeeku suba rek, démagogie ngay def. Waaw. Ma ne su la bañ a wax ci actualité bi de, ndax yow xam nga ak monde arabe bi jamono yi la xew ca Proche-Orient, Israël, Palestine. Vraiment yow diplomate nga, mais man de li ma gis mooy Israël nag ñaawteefam mi nag jot nañu ñu teel loxoom nag.
Waaw, xam nga kooku dañ koy delloo ci yi nga xam ne moom mooy man nekkoon naa ambassadeur. Kooku dañ koy delloo ci ñi nga xam ne, mais li ma si xamal rek moom, Sénégal moom toujours mu ngi ànd ak Palestine. Encore mu ngi bëgg toujours ñaari réew yi, ku nekk jot sa àq, ñu jot sa àq. Ñu ku nekk am sa ñu waxtaan, toog waxtaan, juboo ba ñaari réew yi dal am, déggoo am. Coono xeex bañ a am. Loolu moom mooy li nga xam ne moo di position Sénégal.
Dëgg la.
Waaw.
Li gën mooy ñaari état am.
Ñaari état, ku nekk ku nekk ku ñu toog waxtaan, juboo.
Israël,
Seet naka la ñuy régler li nga xam ne moom moo di seen diggante, ba xeex yi daal di ñàkk. Waaw.
Boo ko seetloo sax ñoom ñëpp kenn noppalu ci, ah, parce que ñu ngi bombardé Gaza, mais Tel Aviv du ñu nelaw ci ay teeru ay xeex yooyu. Finalement jàmm gën ay daal.
Waaw, xam nga kooku Yàlla wax na ko. Ay dañuy toujours nañu moytu ay. Ay bu ñëwee Du yem, comme ni ñu koy waxee, du yem ci jàmmi borom. Ci jëm borom. Fitna moo tax Yàlla ne na ngeen moytu fitna. Fitna bu ñëwee du dal si ñi nga xam ne rek ñoo ko yee wala ñoo ko tëj, waaye mais dina dal si ñi nga xam ne encore ñi nga xam ne yeewuñu ko. Moytu fitna daal am na solo. Waaw.
Le monde arabe, am na ñu gis ne dañoo ñoom tam divisé trop daal, parce que yu bari day xew ñu ne ah, arabe itam bu ñu déggoo woon xëy na lii lépp du am. Wala nga gis benn arabe boo xamante ni les sultans, les émirs nangam, autant de milliards ci benn nit, alors que seen mbokk jullit yaa ngi dee xiif ci yenn gox yi ci àddina. Ce déséquilibre là, ce manque de solidarité.
Xam nga kooku tamit mënu ma wax ne dama siy sore, parce que réew bu nekk ak ni ngay doxalee, surtout ki nga xam ne moom moo di buur, yaa xam ne. Te encore dañuy wax rek, mais am na si ñenn ñi réew yi nga xam ne vraiment ñu ngi taxawu jullit ñi, di dimbale jullit ñi. Bokk na ci Arabie Saoudite, li muy dimbale jullit ñi bare la lool. Donte nag du feeñ, am na yenn yi nga xam ne feeñul, bëriwul, mais bëriwul ñu koy bërët. Mais vraiment ñu ngi si def li nga xam nit nag tamit nit la. Te encore mënuñu dugg ci vie privée jàmbur. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Kon de présidentielle gi jarul ma la ci laaj saa bi ndax Amadou Ba nga àndal wala opposition bi wala ban xalaat nga ci am en tant que citoyen.
Ah mais xam nga Amadou Ba sama xarit la, encore président de la République comme que désigné ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Wax dëgg Yàlla tamit dama koy jàppale.
Jàppale ko.
Vraiment.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Kon yow boo demoon Kaaba ga moom ngay ñaanal moom kese.
Ñaanal réew mi, waaw.
Docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax, vraiment amoon mbégte ànd ak yow. Di ñaan suñu borom defal la ndam ci liggéey bi. Vraiment, parce que ni ma koy waxee rek, du yow la ñuy ñaanal wala sama mag Abdoul Aziz Mbaye, mais Sénégal, parce que ujaaji Sénégal jóge nañ fi ci jàmm, dem ci jàmm, dellu si. Vraiment kooku muy yéen di voyagistes privés yi di Air Sénégal, ñëpp ci am ndam, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin yaa rabbal alamin. On tamit di la ñaanal, di la gërëm, di la sant. Di gërëm ki nga xam ne encore, di sant ki nga xam ne moom mooy jiite kër gi. Di ko ñaanal jàmm ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi liggéey. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin.
Comme ni nga ko waxee rek, ñaanal ma, ñaanal Sénégal la, parce que ñi nga xam ne ñoom laay yóbbu ñëpp ay sénégalais lañu. Kon nag di ñaan jàmm, Yàlla def ko ci réew mi. Yàlla may ñu jàmm, Yàlla may ñu naataange.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, loolu bokk na si li nga xam ne di ñaanal encore, di gërëm ñi nga xam ne mooy sama àndandoo yi, ñi nga xam ne ñoo ci liggéey bi. Surtout suñu Abdoul Aziz Mbaye.
El Hadj Abdoul Aziz.
El Hadj Abdoul Aziz Mbaye ak samay délégué adjoint yi di Ousmane Ndoye ak docteur Khadim Silla ak sama secrétaire permanent di Cheikh Abdou Ndiaye.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di ñaanal, di leen vraiment di am kontaante ci jàppale bi nga xam ne moom lañ may jàppale.
Ñu ngi lay gërëm. Di ziar sëñ Ousmane Ndoye, ku baax la. Waaw, man ba ma koy xam nekkul woon sax délégué, mu nga woon ca Sacré Cœur, ñu nekk Walfadjri. Gis nga nit moom kenn moomu fi kenn. Waaw, nit ku baax rek moo jar a xam.
Waaw. Tuuti rek, di tëjee tuuti rek, nga baal ma, surtout wax nga ci mujjatal bi ci li nga xam ne moom moo di wàllu président. Di la wax ne vraiment président Macky Sall ci côté pèlerinage bi, def na ci li nga xam ne lu am am solo la. Benn, yëkkati na ko ci commissariat, yóbbu ko ci délégation générale. Beneen bi, hangar bi nga xam ne moom la ñu nekk tey lu toll 4000 mètres, jox na ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñuy organiser pour ñu mun fa tabax maison de acte. Xam naa ne incha Allah bëgg nañu bala muy dem incha Allah ñu teg première pierre bi, te bëgg nañu incha Allah mu inauguré ko.
Maison spéciale bu ñu jagleel pèlerinage.
Pèlerinage.
Les pèlerins.
Te xam naa ñu ngi ci liggéey. Te xam naa fan yi incha Allah di ngeen ci dégg dara bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Loolu yëpp vraiment ñu ngi ko si ñaanal, di ko gërëm. Vraiment taxawaay la bi nga xam ne taxaw na ko.
Am na solo.
Waaw, am na solo.
Jërëjëf. Merci monsieur le délégué général au pèlerinage, docteur Aboubacar Sarr, ancien consul général bu Sénégal ci Arabie Saoudite, ancien ambassadeur bu Sénégal ci Égypte, nekkoon suñu gan ci émission Yoon Week RFM. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm incha Allah.
Ile Samba Dogata.
Publicité sur RFM.
Promo Rapido ci Noël yi, 20 fan ba 24 ci weeru décembre bi, Rapido dina la jox 30% bonus. Duy leen seen Rapido te du ngeen fay dara si suñu bërëb bi ñu jagleel suñu client yi, si suñu machine yu xarala yi Rapido ak jotul yi maa ci Wave ak Free Money. Duy leen it seen Rapido ak li ñu lëkkalool di Orange Money, KP, Cash Cash, Wizall Money ak Point Touch yi. Su ngeen jëndee 1000 si seen Rapido, dinañu leen jox 300. Kon ay ci leen ci Rapido yi.
Ngir xam ni autoroute bi mel, déglu leen Rajo de l'Avenir bi nekk ci internet bi. Ngir am si xibaar, woote leen si 33 859 16 85.
Ay événement yu nar a neex ànd caag ak Sil Hotel muy am centre ville, avenue du Président Macky Sall. Le 23 décembre la ñu fas yéene ànd ak Carlou D, le Baye Fall de la musique sénégalaise, fas yéene dund ak yéen guddik 23 décembre. Entrée 10 000, dîner à la carte ak Carlou D, le Baye Fall. Ku xam Carlou D xam ne Carlou D ku miin ak Sil Hotel la. Ndaw soirée bu nar a neex ak Carlou D. Waaye ñun waa Axel Hotel pareeguñu. Le 24 décembre ñu ànd ak Tafa Jarabi, ki nga xam ni génne na album bu doy waar, fas yéene étaler album bi en live. Buffet à volonté, 20 000 francs par personne. Teg ci nag ñu daal lay jox cocktail de bienvenue, jox la benn tombola boo xam ne bu ñu defee tirage bi mën nga am chance gagner benn nuitée ci Axel Hotel. Pare gu ñu, dañuy dugg ci 31 décembre ànd cag le Neymar de la musique sénégalaise, mu di El Hadji Keita. El Hadji Keita mi nga xam ne mooy gone Medina gi, mu leen di jox rendez-vous ce 31 décembre ci Axel Hotel, buffet à volonté. Dugg bi nag 30 000 par personne la, bu dee couple 50 000, bu dee xale boo xam ne amagul 5 ans 15 000 rek. Teg ci nag ñu jox la benn tombola boo xam ni mën ngaa gagné benn week-end ci Axel Hotel. Defal gaaw sa réservation ci 33 920 25 25, 33 920 25 25 ak Axel Hotel. Sa réveillon ak sa fin d'année dafay neex.
Da ngeen bëgg ay cadeau ci fête yii? Electronic Corp tànnal na leen ci ay produits yu bees yi te mucc ayib: ay réfrigérateur no frost, cuisinière à gaz ak électrique, ay machine à laver ci ay marques yu ñu ràññee yu mel ni Beko ak Enduro. Mën ngeen fa fekk ba tey suñu yeneeni gamme yu mel ni ay petit électroménager, mixeur, bouilloire, air fryeuse, presse agrumes, machine à café ak yeneen produits yu marque Black Decker bi ñu xam ci àdduna bi yépp. Lépp lu jëm ci audiovisuel, maanaam téléviseur Bravia yu baax, barre de son Dolby Atmos ak ay mini chaînes yu am son bu neex lool, Sony indil na leen ko. Mën ngeen fa fekk ba tey ay sono yu mag te am doole ak instrument de musique, guitare, clavier yu dëgër te am qualité yu marque Yamaha.
Gaaw leen gaaw ñëw si suñu showroom yi fii ba le 31 janvier 2024 ngir profiter ci cadeau Noël yi, fin d'année bi ak CAN 2024 bi. Adresse: Sacré-Cœur 3, rond-point JVC, téléphone 33 867 79 99. Le showroom de Sacré-Cœur sera ouvert du lundi au samedi de 9h à 21h et les dimanches du mois de décembre 2023 de 15h à 19h. Electronic Corp, partenaire des grandes marques.
Les démocrates réformateurs LDR Yessal avec le président Monsieur Modou Diagne Fada organise son premier congrès ordinaire le vendredi 22 décembre 2023 à partir de 10h au stade Marius Ndiaye, sous le patronage de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la grande coalition Benno Bokk Yakaar. Ci programme bi: élection du président du parti, conférence nationale des jeunesses réformatrices, conférence nationale des femmes réformatrices, investiture bu candidat bu Benno Bokk Yaakaar Monsieur Amadou Ba. Tous les responsables bu Benno Bokk Yaakaar, militants ak sympathisants, invité nañu leen ci manifestation bu mag boobu nga xam ni les démocrates réformateurs LDR Yessal ak le président Monsieur Modou Diagne Fada ñoo koy amal le vendredi 22 décembre à partir de 10 heures au stadium Marius Ndiaye fii ci Ndakaaru.
Ceebu jën bi toggee ko sos soja resto, rosi bi def si sos soja resto, ñuulug bi def si sos soja resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal resto, sosu attiéké ak sos soja resto, sosu ginaar ak sos soja resto, méchoui bi ak sos soja resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé resto.
Sauce soja resto ak arôme épicé resto ñoo àndandoog bépp jigéen ci waañ ngir jox bépp togg melokaan ak cafka bi ñépp di wër. Resto rek ci biir cin leneen la foo tolluy tàqamtiku muy gën a neex.
Ah, resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
L'École supérieure d'électricité, de bâtiments et de travaux publics, ESEBAT, vous propose des formations professionnelles accélérées avec un diplôme reconnu au bout de 4 ou 5 mois. Ces métiers sont en forte demande sur le marché du travail. Faites votre choix. Plomberie et installations sanitaires, opérateur topographe, Électricien du bâtiment, aide laborantin géotechnique, électricien installateur solaire, soudeur industriel, maçonnerie gros œuvre. N'attendez pas, inscrivez-vous dès maintenant et démarrez rapidement votre formation. Les cours sont essentiellement pratiques. Nous avons des équipements de qualité. ESEBAT Dakar, 33 825 36 74 ou le 78 523 15 77 ou le 77 608 53 22. ESEBAT Saint-Louis, 78 018 31 29. ESEBAT Ziguinchor, 77 202 84 20. Nous vous proposons des cours du jour, cours du soir et week-end. C'est important d'avoir un diplôme reconnu. Visitez notre site web www.esebat.com.
Waa vigile bi la moo ko dal ni mu mel ni arbitre bi ak mbibam bi.
Oh boss, salaamaaleykum. Am na faute ah bu romb rëdd bi ah damay ubbi ci buntu bi.
Oh, looy def ni ubbi gaaw buntu bi.
Oh boss, dafa am carton jaune ah, respecté leen jeu bi.
Ah.